Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Danga bëgg sa xel neex lool, nga intelligent lool, ba lépp loo jàng mokkal ko, lépp loo dégg jàpp ko, toppal waxtaan wi ba mu jeex tàkk. Mbokk yi, secret bi may bëgg a partager yomb na lool te efficace, ndax du génn basmala, te mooy bismillahi rahmaani rahim. Ana nuñ koy defee? Dangay wut ndox, moo xam kaasu ndox wala butéeyu ndox, nga daal di koy téye, daa di jàng bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim ba mu mat 786 fois, 786 fois, te mooy 786 yoon. Loolu mooy tolloog adadu bismillahi rahmaani rahim, te mooy valeur numérique am. Boo ko jàngee ba mu mat 786 fois, nga daal di koy ëf ca ndox ma, moo xam kaasu ndox ma wala butéeyu ndox ma. Ndox moomu daal, képp koo ko jox mu koy naan, mu ciy naan bés bu set, suba teel, waxtu wi jant bi fenk, waxtu woowu la koy naan. Bés bu set rekk, waxtu wi jant bi fenk, mu naan ci ba mu mat 7 bés, muy 7 jours, ba mu mat 7 fan, muy 7 jours. Incha Allahu rabbi daal, képp ku ko jëfandikoo nii, Yàlla dina ko may xelam neex lool, mu intelligent lool, muus lool, yeewu lool, ba lépp lu mu jàng mokkal ko, lépp lu mu dégg jàpp ko, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, lii nag nit ki mën na koo defal boppam, mën na koo defal itam kaneen. Kon nag nañ ko jël di ko jëfandikoo ngir Yàlla may ñu xel mu neex, waaye nañ koy jëfandikoo ci njaboot gi ngir Yàlla may leen ñoom itam seen xel neex lool, ñu intelligent, mën a jàng. Mbokk yi, kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.